Dénkaan bi ñu dem ci suñu premier point yitteel Thiat Seck mi nga xam ne dafa jël doom tuddee ko Wally Seck. Thiat Seck ak Wally Seck, yaakaar naa kenn dootul umpale diggante boobu. Ah, ginnaaw oto bi mu ko fi mayoon, mu génnaat ne oto bi dafa xaw a kii, oto bi daa xomaag la wax, wala daa xuur, wala daa dafa xënte, maanaam dawalu ko daal, ma nga ca garage moom mu gaare, da koy defaraat yooyu. Thiat ak yeneen waxam yu doon wax ba gaay yi di ko dal, lu nañu wax ko ko. Thiat changé na, jël na lu gën a fort ci doomi aadama tuddee ko Wally, muy deret doomam la jël tuddee ko Wally Seck. Ban gis-gis nga am ci loolu ginnaaw yenn attaques yiñ ko yi mu fi doon def jëmale ko ci Wally Seck?
Waaw, fay na jëf ju ñaaw bu mësoon a def rek jëmale ko ci Wally Ballago Seck. Teraangam tey jii fay na ko.
Daf faramaale.
Ndax Aliou nee naa ñaa doom kenn du ko tuddee koo xamante ni danga koo jéppi, ndax bu la leeree li ñu wax ci turandoo day jël juróom-ñaari jikko. Kon ki nga koy tuddee dalay leer ni ku la sopp rek nga ko mën a tuddee, tut koo sopp rek nga mën a tuddee li nga xamante ne moo di doom. Kon contentement rek la ñuy am te doom ji ñu koy ñaanal mu dund te barkeel. Juróom-ñaari jikko yi ci turandoo bi yëpp, mu Ibrahima Xalilullah di xaritu Yàlla, muy Ibrahima Seck, muy ñu koy xamee ci Wally Ballago Seck, mu jël juróom-ñaari jikkoom yëpp. Ndax bu jëlee juróom-ñaari jikkoom yëpp moom ay waajuram dinañ kontaan, ndax Wally lu mu am rek bokk na ko nit ñi, moo xam famille baa mu xam muy àndandoo baa muy dëkkandoo baa muy koo xamante ne sax jàmbur la ci moom, bokk na kook moom. Kon nag ñu ngi koy ñaanal doom jooju noonu, Yàlla na dund te barkeel. Mais liñ ciy wax rek Aliou mooy gis nga Aliou, showbiz bi nañ ciy moytu lu bëree bëri. Koo jàppoon ñaan ñi lañ waxante lu ñaaw ba ëllëg duñ mën a ànd rek, ëllëg mën nañoo àndaat. Ndax Thiat Seck gis nañ ko fi Wally Seck may ko fi oto, te ba mu koy may oto moom moo dem fekk ko fa ba pare invité ko ci soirée bi mu doon tëgg, ne ko invité naa la. Wally ñëw te soirée ba, ba muy ñëw sa Wally moom maanaam mbetteel la am ci boppam, maanaam ca ba mu koy jox oto dafa ne rek jox ma caabi rek jox, moom xamul ba tey oto bi mu may ki nga xamante ne moo di Thiat Seck. Donc oto boobu nag Thiat gis nañ ci après yim ciy def, sénégalais yépp ñaaw lu génn bi mu génn wax ni oto boobu noonu baaxul, mi ngi ci garage ba da koy defaraat. Gis nga Pa Ousmane, nit lu mu jël ci alalam may la rek sante ko ko bu ko xasee, ndax alal doon na lu sax ci xol ba nga xamante ni ku tàlliwul du maye. Te Wally gis nañ fi ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi dawal tey, c'est grâce à Wally Ballago Seck. May na leen oto yu baax, neewaat na ko sax, amaat na fu ñu tasawaat mu ne ko carrément boo bëggee ma changé waat ko. Kon donc Wally wax na ko, mais dafa warut mu dem ci émission toog di wax naan Wally oto bi ma may maa ne baaxul, ba pare mu génnaat defaa yeneen sotti naan li ma wax maa ko wax, ba bu fi mu demaat day waxaat ni li ma wax nii, maanaam ñaari version lay doonaat. Bu Thiat waxee lii tey, waxaat lii suba, Sénégal naa ndax Thiat moom ins bi ni ndax mi ngeeg boppam, dem na ba nit ñu bari di ko laaj. Mais fi mu toll nii moom xëy na doom la ko tuddee nag, doom moom doon na loo xamante ni lu fort la. Mais gis nga Pa Ousmane, looy def lu nekk rek da ci sóoraale ëllëg. Am na wax yoo xamante ne du fay abadan, am na wax yoo xamante ne du fay, nit du ko fàtte. Te Wally teraanga rek la mës a sekk ki nga xamante ne moo di Thiat Seck. Thiat da daan jóge ba këram ñëw di baal si Wally Ballago Seck. Bu yéegee Wally da koy may xaalis ba nga xamante ni Wally xol lay mayee Thiat Seck, da koo bëgg. Maanaam Wally bu jàkkaarloo Thiat da ngay xam ne Wally mii dafa bëgg Thiat. Da nga koy dégg day nangul ni Thiat dafa mën a way. Loolu ku soxor mënu ko. Artiste bu taxaw xamal ne kii artiste bii nii dafa mën a way, ku soxor mënu ko. Yow ngay ñëw di fekk si nit kooku mu lay yëkkati ci aralam di la teral ba màggal Touba sax, ba nga ñëwee laaj ko li nga xamante ne mooy nagu màggal Touba bi, daa yëkkat xaalis bu bari jox la. Kon kooku waroon nga sóoraale teraanga yooyu ngeen sekk. Man Pa Ousmane, teraanga sax boo ma defalul xaalis, nga defal ma ay kàddu yi, nga sekkante man kàddu yi rafet rek, mën nga sekk ko keneen, nga seddeel ma ni Biliya dafa baax, Biliya ni Biliya naa ma rus naa jomb naa di toog di la wax lenn loo xamante ni boo ko déggee xëy na dina la metti. Ba ñuy jéggal Wally Ballago Seck, ñëpp a génn tontu ki nga xamante ne moo di Thiat Seck. Ak lu mu mënti doon nag, nañ xam ne réseaux sociaux yi bépp vidéo boo def wala bépp audio boo wax moo xamante ni génn na, du mës a deñ ba abadan, dafiy resté. Ndax saa soo newaatee Thiat Seck Wally Seck, dina génnee vidéo ba mu toogee woon ca benn télé waxee fa lam fa waxoon ne Wally Seck oto bi mu ko may moom moo ne oto bi baaxul. Nañ xoolaat bu baax a baax baax li ñuy wax seen diggante nawle, ndax nawle dafa nekk loo xamante dafa fort.
Muy lu am solo Pape Ousmane. Jàppoon itam Thiat Seck amul luy nekk ci ginnaawam des fois di ko xamb, ko waxloo, di ko kii naan ko waxal, boo waxee ñu jox la wala ñu mbuxum la dara nga jug dal ci kaw Wally Seck ak yu mel noonu. Mais jàppoon ni du moom rek mooy def yooyu daal, dafa am lu koy animer des fois, comme li gars yi di wax, Thiat bopp bi baaxul wala soit am na ñu nekk ci ginnaaw.
Bon, bopp bi baaxul moom, c'est trop exagéré ma koy wax, mais dafa mënut wax.
Moom dafa am problème mu exprimer wu. Thiat dafa am problème boobu. Ba pare xol bi dafa jege. Thiat une deux trois quatre cinq, Thiat jooy na. Loolu moom mi ngi ay xaw ma ay défaut la, xaw ma ay lan la, mais Thiat il s'est pas exprimé. Ci way la gën a mën que sax di wax nii normalement. Moom ci wàllu boppam sax day toog ci plateau muy dénigrer boppam, naan man war naa di mën a di xoolaat ni may waxee, war naa di mën a xoolaat sama façon ni may waxee, parce que des fois dinaa wax. Seetaan naa ko télé, moom moo wax boppam. Xam nga nit bu demee bay critiquer boppam, kooku ku woyof la.
Autocritique.
Waaw, dem na ba gis na ni moom am na ay faay. Beneen faay bi am ci moom aussi muy Thiat nit la boo xamante ni dafa mën a way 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 lool, mais Thiat bu taxawee di way benn way dina ci way 75 way. Thiat du continuer benn way ba mu jeex. Thiat mën na commencer ñeeño jeexalee avion, parce que du way nit boo xamante ni day téye benn way rek mu jàpp ko. Dafa am inspiration, inspiration bu ëpp moo ne ci bopp bi, ba tax na lu mu jàpp way bi du continuer. Ba pare man dama koy gis, yàgg naa ko wax sama benn copain DJ Maxu, ma ne ko Thiat li ma gën a kii ci moom, Thiat day foyee ay way. Moom woykat la buy foyee. Tey bu doon woykat la, su doon footballeur la, dama naan dafa waane. Thiat day nekk latéral, nekk góol, nekk attaquant, nekk kii, nekk lële. Thiat sax day way sax di wax ak soxnaam ci biir way, di wax ak tëggkat sabar bi ci biir way, parce que moom noonu la mel. Day way ba mu yàgg dugal ci leneen. Léegi nag mu am ma ñëw nag ci côté turandoo bi nga xamante ni moom la tuddee. Turandoo nag Sénégal am na ñoo xamante ni dañ koy tuddee ay nit ngir dara. Am na ñu fi juddu ba am 50 ans, nit musu leen fi tuddee doom parce que amuñu dara. Nit dina tuddee nit doom nga naan def na lu baax, dafay réparer. Déedéet, intérêt moo tax. Turandoo yu bëri fii Sénégal, ñu bëree ngi fi tuddee doom ay nit laa la wax, billaahi wallaahi wal kitaabi. Tuddee wuñu kooku doom ngir dañ koy tuddee doom parce que dañ ko bëgg. Dañ ko tuddee doom parce que dafa am lu ñu bëgg ci moom. Des fois il faut ñuy wax dëgg bi fii ci Sénégal. Ñi fi am alal ñoo fi ëpp turandoo. Ñi fiy ndóol du ñu am benn turandoo parce que kenn du leen tuddee doom. Parce que yaakaaroo mu ñëw ndawtal la wala mu ñëw yëkkati dara lu duun jox la ko. Am na fi politicien bu mag wuyu ji na boromam. Am na koo xamante ni dafa am doom, ñëw ba këram ni ko yow laay tuddee doom, mu ne ko waaye yow kaay toogal, mu ne ko mun xanaa amoo ay mbokk, xanaa amoo ay mbokk, yow ba nga ma xamee yàggul nga ñëw rek bëgg ma tuddee doom nii, xanaa amoo ay mbokk. Daf ko wàññi, wax ko dëgg. Parce que am na ñoo xamante ni du ñu teg seen dara fu dara newul. Du ma ne nag Thiat loolu la def, mais dafa am ñu bëri ñoo xamante ni fii ñu ngi tuddee nit doom, tuddee wuñ ko doom nii rek parce que dañu am si yow cofeel. Non, dañ la koy tuddee pour xaar ci yow la leen. Te loolu daf fi bëri. Tuddeur d'intérêt, les noms d'intérêt. Am na fi ay nit yoo xamante ni fii ay kilifa, boo demee seen kër, ay turu kilifa rek, kilifa politique, kilifa yu am xaalis, moom rek la jël tuddee ay doomam yépp. Parce que kenn ku nekk rek am na ku mu la bëgg buux ci nit bu mu la bëgg taf. Yooyu dafay bëri lool. Tuddee nit doom parce que tuddee nit bi nga tuddee nit ba doom intérêt la. Man sama taaw mi ngi tudd Jaynaba. Ki ma ko tuddee bokkuñu ndey, bokkuñu baay, bokkuñu cosaan, bokkuñu aada. Dëkk lañu bokkoon, mu dëkk ci dëkk, ma dëkk ci dëkk. Ma feebar sonn tëdd sama néeg, sama ay xarit liggéeyi bàyyi ma ci néeg bi man rek. Mu dugg si di root fekk ma fa may onk. Mu ñëw ni ma yow lan la, lu xew? Laal sama yaram, wii yow sa yaram bi tàng na. Moom moo jël ay moyens yenu ma génn wut kalandoo jàmm gën, yépp ma ci yóbbu ma Sicap Mbao hôpital. Ma dem ñu monteel ma perfusion. Ba ma ximbalikoo fi ma tëdd ci lalu hôpital, ma ne ko yow de bu ma amee doom, billaahi yow laa koy tuddee.
D'accord.
Ndax geste bu rafet boobu mu def jëmale ci man, te bokkuñu ci dara fen. Vélingara la dëkk, man ma dëkk Ndar. Xoolal suñu diggante. Ba ma doom ji, ma am doom mu juddu nekk jigéen, hésité wu ma. Ba ñëwee toog, paa bi tudd ñëw jege ma ne ma noo koy tuddee, dama ne ko Jeynaba, Jeynaba lay tudd, tuddee ko Jeynaba. Amul sax wiiri wiiri jaar ndaar. Femme bi bañ ko wee ni ko yow la pa Ousmane tuddee doom, dafa doon jooy. Ma ne ko lii promettre naa la ko, parce que geste bi nga def ci man, geste bu baax boobu, lu baax loolu nga def ci man, bëgg naa sama doom ëllëg bu màggee def ko ci ay doomu aadama. Te nee nañ boo tuddee nit doom dina ko jël ci moom juróom-ñaari jikko. Ma ne ko jikko bii nga def noonu ci man ba keroog nga sauvé ma, bëgg naa tey sama doom bu màggee mu def noonu ay doomu aadama. Nit daf may woo ni ma yow de sa doom defal na ma lii, yow de sa doom kii na si man lii, yow de sa doom def na ma ne alhamdulilahi rabbil alamina. Kon donc jàpp boobu am na. Fekkoon tey alal la, kon duma ko ko tuddee. Na gars yi di bàyyee des fois tuddee nit ki doom ngir am-am.
Boo tuddee nit ki doom ngir am da ngay exposer sa doom. Te Sénégal fii loolu daf fi bëri. Les coggoor de tur. Tur bi day taxaw rek ñu xool ko am xaalis. Kourita Sarr mi ngi liggéey, am na xaalis. Wala Biria mi ngi liggéey, am na xaalis. Wala Pa Ousmane mi ngi liggéey, am na xaalis. Ñu tuddee leen ay doom. Pour lan? Xaalis ba bëri. Caat nag li mu def rafet na. Bu dee dafa jël tur bi tuddee ko Wally te dara newul ci ginnaaw, lu dul Yàlla ak yonent bi rek tax. Alhamdulilah. Bu dee leneen dafa tax nag, le temps nous dira.
D'accord.
Parce que ñun kenn mënuñu nax, ay sénégalais lañ. Dañuy gis mais dañuy analyser. Vidéo yi gis naa ko, ñu ne doom ji ne lañ ko tuddee, ñu ne tuddee nañ ko Ibrahima. Ñu ne Ibrahima ban? Ñu ne Ibrahima, ñu gën ko xam ci Wally. Ma ne alhamdulilahi rabbil alamin. Groupe bi ma bokk Faramareen Diaspora, ñëpp ko rafetlu, ñëpp ko rafetlu. Caat defati na lu rafet. Accident bi amoon fan yee passé, coow yu bëri yëpp réparé na loolu. Mais turandoo bi bu mu làqu ci intérêt, na làqu rek ci cofeel ak dëggu ak mbëggeel.
C'est juste ça. Donc Kourita, fi may ñëw ak yow rek, Pape Ousmane wax na ko, mooy turu intérêt la wala tur la boo xam ne daf ko def rek pour dëggal le respect boo xam ne am na ko envers Wally Ballago Seck. Ban nga ci jàngat ci yooyu li nit ñi di wax naan intérêt la wala leneen moo lalu ci suuf?
Waaw, Seydina Alioune, xam nga des fois di nga gis turandoo. Auparavant nu ñuy gën a tuddee turandoo, maanaam nga gis nit ay jikkoom doy na wala nga sekk ak moom kóllëre. Xam nga am na ñu bari tey tuddeew ñu doom, c'est-à-dire man sama benn tante laa koy xoolee, moom li mu am ci turandoo man mënuma ko compter. Peut-être comportement bu mu yor, te ñi ko tuddee doom yépp du ay mboqam. Le plus souvent ñi ko tuddee doom yépp kóllëre la sekk ak ñooñu, c'est-à-dire ñooñu dañ ko daf leen taxawu ci benn instant, wala tey jii dafa am benn signification et signifie beaucoup pour ces personnes yi nga xamante ne ñoom la tuddee doom. Man loolu laa gis. Auparavant noonu lañ daan tuddee doom, te ñooñu bañ koy def séntuñu ci intérêt. Ça moom je le dis haut et fort. Auparavant loolu dafa nekkoon loo xamante ne si dafa bëri, mais da ngay xool turandoo léegi dañoo dem ba dañ ko def genre marché. Yaa gis koo xamante ne dafay ñëw ba ci nit nee la tuddee naa la doom, dem ci xale bi kenn du ko woowee turu kooku, ndax boobu fan lan la def, demaat ci keneen yow laa tuddee doom. Maanaam benn xale nga tuddee ko ñetti tur.
Ëpp la.
Am na loolu ak am benn xale nga tuddee ko ñetti tur, ndax lan turandoo bu nekk bu boobaa day ñëw joxe. Man loolu gis naa ko, du benn du ñaar.
D'accord.
Xale benn xale nga bëgg ko tuddee ñetti tur, mais loolu fu mu am? Da ngay gis école tey boo demee ñu daan def liste des présents, mais da ngay gis koo xam te ne day am ñetti tur ba ñeent.
D'accord.
Man très récemment gis naa koo xamante ne xam naa ko bu baax, ñetti sëram la jël tuddee leen tur, benn tur. Loolu lu ma lay wax ni yàggul dara. Ku ci nekk ak tur bañ lay woowee. Yow bu la neexee tey mën nga ñëw nekk ah waa Seydina Alioune, wala nga ne ko Pa Ousmane, wala nga ne ko waa Maam Libaas, lu la neex. Yaay tànn sa bu la neex. Loolu dafa exister. Moo tax gis nga nit boo koy tuddee tur, maanaam da nga war a xool, c'est-à-dire kii nga sekk ak moom kóllëre, wala nga ne kii kat sama xarit la, ngeen di ànd ànd bu yàgg ba tuddante ay doom. Parce que da ngay gis ñoo xamante ne ay amis d'enfance lañ, ñu yàgg ànd, ñu koy foowee temps booy naan ah man de bu ma amee doom yow laa koy tuddee, keneen ki tamit ne ko ah bu ma amee doom yow laa koy tuddee. Auparavant noonu lañ daan procéder. Léegi ñuy dem di dem di dem ba jamono changé. Xam nga léegi Sénégal lépp intérêt moo ko lal. Mu ñu si bëri bu ñuy tuddee doom tudd intérêt moo tax mu koy tuddee. Mais lan lañ war a bàyyi xel? Gis nga bu ñuy naan xale day jël juróom-ñaari jikko yu turandooram, loolu dafa nekk loo xamante ne dafa exister, mais ñu bëri duñ ci bàyyi xel. Ba pare tey ci yow bu fekkee da nga tuddee nit ngir intérêt, mais intérêt boobu noonu boo ko amatul ci nit ñi, wala bu dee da nga dem di séntu intérêt mujjee woo am intérêt boobu noonu, mais nooy def? Xanaa kon tur bi day naax saay. Ndax am na ñoo xamante ne dañoo am fulla ba nga xamante ne buñ leen tuddee doom ñoom am nañ fullaay tey, bu leen neexulee dañ la koy wax ah. Wala tey boo leen tuddee doom duñ defal dara xale bi. Léegi boo ko gisee dañuy naan moo kii de tuddee naa ko doom waaye taxul mu defar dara sama doom ji. Si ngay dégg xale yi dañuy dem ba màgg naan man sama turandoo sax xaw ma ko, te pourtant turandoo bi il est bien bien vrai, il est en vie, mais du sax xam turandoo bi, parce que loolu tudd boobu noonu tudd yaama neex dafa am, maanaam tudd yaama neex dafa am.
Mais Thiat mi peut-être Wally da koo neex ñuy ànd peut-être, wala mu bëgg a rectifier faute bi nga xamante ne defoon na ko. Comme ni may wax saa su ne, xam nga yooyu yëpp bu fekkee dafa am tamit bëgg a rectifier tir bi, wala tey jii nga ñëw def nit lu bon nga bëgg ko tuddee doom, loolu yëpp dañ koy gis. Mais quel que soit alpha lu mu doon rek, danga koy def tey mu jóge sa biir xol, mu doon loo xamante ne yow danga ko sentir def, mu bañ a doon intérêt. Ndax intérêt boobu noonu tey boo demee ba si biir munoo xam tey lan la la mun a jural. Ba pare tey am na benn histoire bi ñu doon nettali ci benn kilifa bu mag boo xamante ne waa ji dafa ñëw ne ko sama doom di sëñ Fallou da laa ko tuddee. Nekkete da ko doon nax, tuddee ko sax sëñ Fallou. Mais mu ne man nangu naa ñu nax ma ci sëñ Fallou, même bu dee tuddeewul xale bi noonu, mais nangu naa mu nax ko, mu nax ma. Ndax boobu ndeysaan lañ ko doon jox peut-être moo tax tey mu bëggoon ñëw mu ne daf ko tuddee doom. Histoire boobu noonu ñu ngi ko fiy dégg. Histoire boobu rek doy na misaal. Moo tax nag pour wax ni nit ñi nañ bàyyaat xel bu baax a baax. Ndax doom
Ni ko Fallou kaay.
Waaw.
Xale bi toog rek.
Xale bi bañ.
Mu ne ko Fallou kaay. Xale bi toog rek. Ndeke ne xale bi tuddul Fallou.
Moo tax pour wax la ni loolu intérêt boo ko la loon.
Sëñ Fallou xëcc ko ne ko Fallou léegi léegi rek.
Waaw, Fallou léegi léegi. Sëñ Fallou te xam na lépp de, xam na ne waa ji day ñëw pour dóor rek.
Ne ko tuddul Fallou léegi léegi rek.
Waaw, gis nga, xam nga kon mu ngi noonu. Kon xam nga ne kon kooku moom intérêt tax mu tuddee kooku sëñ Fallou, mais tur bi amul sax. Te ñu bëri noonu lay demee nag, ñu bëri noonu lay demee. Moo tax nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que àdduna fii loolu nëbb rek, un jour viendra dina feeñ. Waaw, c'est important.
En tout cas Ibrahima Seck, Thiat Seck la sant.
Tuddee na ko tur bu sell nag.
Ibrahima Seck, yàlla gudd fan, yàlla na wér.
Ibrahima xaritu
Aliou, nga may ma lii rek, bu ma seedewul lii rek day mel ni damaa nduru naa fekk.
Seede ko.
Man moom toog naa foo xamante ne man Thiat ak ménagère am ak benn nitam bu baax. Loolu ba mu koy def boobu Thiat Seck, Wally Seck mayagu ko oto, defalagu ko maanaam comme yi ñuy wax ba problème di ci am. Mu ne bis mu amee doom dinaa ko fas yéene tuddee kii di Wally Ballago Seck.
Kon def na ko tey.
Waaw, loolu moom dama koy seede ndax man maa toogoon Idi Baro, kuñ naan Idi Baro, ménagère am ak moom Thiat Seck ñu doon waajal.
C'est important.
Waaw, damay bañ rek ndax loolu dama ko fàttaliku léegi te bu ma ko waxu rek day nduru ni, waaw, day nduru ni dama fekkee loo xamante ne dama fëkk jëf boobu te fekkee naa ko. Loolu moom maa ko fekkee ak lu ma ko am lu mu mënti def wax attaqué naa ko fi léegi ndax acte boobu mu def, mais ak lu mu mënti doon man loolu fekkee naa ko te boobu mayagu ko oto, problème yi ñu am ñoom ñaar amaguñ ko. Mu ne carrément Ibrahima dinaa ko tuddee doom te ba mu koy wax li Pa Ousmane wax jooy yi da koo gaaw bi muy wax ne dina tuddee Wally doom, rongañ yaa ngi toog.
Thiat nag il faut nga bàyyi jooy quoi, parce que jooy gu bari moom dëgg la nag yërmande lay firndeel, mais boo nekkee nitu public ah des fois.
Dafa gaaw a jooy. Def naa moom émission mooy temps bi mu amee problème ba mu demee si seenu Pape Diouf ba ñu kii woon ko noonu, ma dem fekk ko mixta di def ak moom émission, ndeysaan mu def émission ba pare mu jóg xool ma rek tuur xewal ma ko Thiat looy jooy, mu ne ma képp ku fi ñëw site bu fi ñëw def ak man émission danga maa posé question yoo xamante ne damay xarab Pape Diouf, ma yàq Pape Diouf lu ne moom, waaye yow dangaa ñëw mettre ma en valeur, fàttaliku waat ma ni maag Pape Diouf ñoo bokk li ñuy def te mës na maa teral li nga xamante ne moo di si kaw seenam. Loolu mu jooy, loolu la jooy te loolu da koo seedewaat ci yeneen artiste, da leen di wax Biliya dafa def ak man émission bi ci boobu noonu dafa gën a maanaam defaat li nga xamante ne moo di coloré bi. Ba tey sama am naa ñu bëri suñu anniversaire sax bu ma ko defee statut daf ma naa ma yónnee ma kiiwam ak léppam ma defal ko vidéo.
Mu ngi noonu Thiat sa doom bi yàlla na màgg, yàlla na am barke, loolu rek dañu koy ñaanal, yàlla na jël itam turo ci turandoo bi ay jikko, parce que loolu sëñ Fallou ko waxoon, mënuma turandoo bu ne ma fekk la fa nga ne jox la koddaay ak la ca aju, waaye mën naa turandoo bu ne buñ ma tuddee man sëñ Fallou ma jox ko juróom-ñaar ci samay jikko. Loolu nag mën na ko ni ko sëñ Fallou waxee, waxam ju am barke jooju moo law ba ci ñeneen turandoo yi, koo tuddee nit mu jël ci moom juróom-ñaar wala romb sax jikko yooyu di wéy. Donc yàlla na gudd fan te ànd ak wér.
Amiin, amiin, amiin.
Ma jàll ci.